Le Témoin lañ koy dooree ak processus électoral bi nga xam nag 21 ci ay organisation ci société civile bi ña ngay nag yëglu. Li ñu xamle moom mooy dañu daal di lànk ci yooyu élection di ordonné Ousmane Sonko ci liste électorale yi, tekki nag dina xaru violation de la loi électorale bi nga xam nag ministre de l'Intérieur mu ngi nekk di ko amal. Li ci topp nag moom mooy ñuy interpeller ñi nga xam ne ñoom ñooy Sénat ngir ñu jël seen ay responsabilités ba ñëpp xam nag lan mooy seen ay rôle. Aj Mansour, comme ni ñu ko defee, 21 organisation ci société civile bi ñu ngay yëglu bu baax di woo ñi nga xam te nag ñoom ñooy nguur gi wala ñu yor wàllu li nga xam ne Ousmane Sonko war na mën a nekk nag électeur, ñu réintégré ko, ak i tamit li nga xam ni moom mooy ministère de l'Intérieur bi mu bañ a organiser élection yi. Waaye Sénat tamit bëgg nañoo xam moom it lan mooy rôle am ci mbir mi.
Xalifa, ñi màndi nañ dem tëddi, ñi màndeegul bu ñu yàqal ñi màndeegul. Ñi màndi nañu dem tëddi, bu ñu yàqal ñi naanagul. Gars yi dañ koy taasu. Ñi màndi dem leen tëddi, bu leen yàqal ñi naanagul.
Man de ci naan man de ci gën.
Xalifa, procédure après élection législative yi ba léegi Macky day dérouler lu ko neex. Xoolal lu ko neex muy jàll. Du société civile, du opposition. Seen kaas yi ñuy kaas ni Baye Moussa taxul gaa yi màndi tëddi. Dañuy continuer nekk ci baax ba di leen yàqal parce que yi fi dafa neex, ambiance bi. Gars yi dañoo màndi mais duñ tëddi. Xam nga la moo tax ki leen di tëddiloo nekku fii.
D'accord.
Ñi màndi.
Ñi màndi.
Ki leen
Ki leen di tëddiloo.
Non, duñu tëddi, dañuy saboter di des ci guddi gi. Parce que ki leen di tëddiloo pour ñu bañ leen a yàqal seenug naan. Daa ragal. Daa ragal bàyyi. Depuis élection législative yi ak léegi, ñi nekk ci nguur gi lu leen neex la ñuy def et léppay jàll. Ku contesté ñu jàpp, ku wax sa xalaat ñu tëj, ku manifester ñu gazé, opposant ñu éliminé. Boo doxee ñu ne la du fi, te lu ñu la ay ñoom ñu ngi koy def. Baykat toppatoowuñu la, dañoo soxla fi nga nekk, dañ lay déguerpir. Sa tool nañu daane lañ fa defoon, sa kër dañu koy toj. Ce qu'on veut mooy am.
Alaaji, teg ci yokk seeni ministre, est-ce que taxul yaakaaruñu dañuy toogaat ci réew mi moo waral yépp?
Wóoruma. Li ma xam nga mooy politique bi, mooy question bi Khalifa posé ci laa leen di mën attaquer directement rek. Muy waa société civile li ñuy wax nii ak opposition bi. Te Macky Sall lu mu introduire mu jàll, lu mu bëgg loolu am, kenn néewu ko déet. Sénégalais yi ni pat ñu fekk Ousmane Sonko këram ni ko cas mel ni kuy jël ab commande, ni ko da ngaa sàcc téléphone. Chef de l'opposition sénégalaise ñu taxaw ni ko da ngaa sàcc téléphone, société civile ni pat. Bu ñu wax ci élection, ñoom ñoo gën a bénéficier wu ci élection. Xam nga lan moo tax? Ñoom dañuy participer ci élection te kenn bokkul ci élection ak i neen. Xeex bi du loolu. Opposition dafa war a jiitu ci manifestation te rappeler à l'ordre de l'État. Ay toog naan faale wuñu leen, nguur gi faale wuñu leen. Ay ñu ngi ñaawlu kii Ousmane Sonko, nañu ko joxaat sañ-sañam bokk ci élection yi. Élection yi nañ bëgg mu leer. Dañ ni Macky Sall dañu bëgg ministre bu indépendant, mun leen maa lànk. Sama responsable politique bu tudd Antoine Félix Diome mooy saytu élection yi force. Dawal na élection locale, dawal na élection législative. Damay fekk na koo xam ne moo gën a xobee ci man, ma teg ko fi mu saytu élection présidentielle. Mënu leen ci tous na kenn jéem set. Da ngeen naan kii bu ñu demee ci élection yi xëy na mën naa am doole, et puis moom moo am liberté di ma attaquer publiquement, moo koy accuser sàcc téléphone. Ñu ko ciix, ngeen toog noppi rek. Ñoom Malick Gakou nee na dañuy jéem a dox wuti ay militants jamono yi nga xam ni gayen sama candidat day dox pour nemmeeku ji ay gaayam. Non, kenn du fi doxee, dégage, xajale ma yoon wi. Ñoom ñu ni pat. Baye Moussa, c'est exactement ça hein. Kenn du yàqal Amadou Ba doxantoom, kenn du ko sonal ci di ko attaquer. Jàpp nañu Sonko. Kenn du ma tee organiser élection yi ni ma neexee. Sama responsable politique lay teg ci yëf yi mu koy saytu. Boo ma neexul sax duma la jox fiche parrainage. Ah oui.
Daal ni ca Ndella activer levier bi. Avocat Ousmane Sonko yi dem ka yow fiche parrainage bu Ousmane Sonko boo koy photocopier, xam nga ñaata la ngay fay? 25. Xam nga fiche boobu pour jot ci ñaata la coûté Sénégal? Des millions et des millions. Waaye Moussa, fiche parrainage bi Ousmane Sonko de waroon dem jëli, nga xam boo koy photocopier 25 ngay fay, ay millions la coûté Sénégal. Ñaata avocat ñoo dem Casamance dagguñu billet d'avion?
Ah kay.
Ñaata avocat ñoo dëkk Casamance ay jours dëkkuñu ci hôtel?
Ankay.
Ñaata nit ñoo dawal seeni oto dem manifester diwaanu Casamance?
Bari na.
Ñaata nit la ñu toggal ñam jox leen ñu lekk Casamance?
Bari na.
État bi ñaata nit la déployé ak ay RG yu dem Casamance pour topp audience bi?
Bari na.
Ñaata lacrymogène la ñu taal? Ñaata ci élément wu plus la ñu déployé pour ñu sécuriser tribunal bi?
Bari na.
Ñaata nit ñoo dox lu bindulu ay article, waxloo ay nit?
Bari na.
Ba yegg ci kàcc loo leen ci lu ñu maîtriser wul ci ab dossier. Ci benn photocopie bu 25 francs nga dugal ci ay millions pour ni waa ji bu mu bokk. Société civile nii mennum mu Njaay Cissé, mennum mu Njaay Cissé bu ONG 3D laa gis moom kese mu ni DGE li mu def du dëgg du yoon. Terme boobu la utiliser, tegu ko fenn. Zik FM laa dégg mu wax ko fa ak Evelyne Mandiouba.
Jàllale nañ ko antenne 14 fii.
Antenne 14 ni du yoon la wax, du yoon. Keneen ko waxaat, kan moo fi waxaat ni waa DG li ngeen def du yoon? Gars yi ni pat, gars yi di déroulé. Opposant chef bi mu ngi ci kaso bi, yeneen opposant yi ko dox ñun la bul yàqal Amadou Ba yoonam day dox. Élection yi sama nit moo koy organiser par la force, neex leen naqadi leen. Xalifa mu sonal waay gars yi mandi mandi bi dafa neex te déggul de. Billaay ku naanagul boo saaganee yow yaay tëddi. Wuy ma billaay yéen ñi naanagul la ngeen tëddi. Gars yi ki dégguñu baax bi de. Waaw, ki dégguñu baax bi.
Ah kon xëy na naanu gi du gaaw a, xëy na naanu gi du gaaw a jeex.
Est-ce que day mantulaay moom ko wax alaaji bul def noonu. Ñi màndi nañ dem tëddi bu ñu yàqal ñi naanagul. Man ko fii gars yi màndi noppeeku ñoo tëdd de. Yàlla xam ne noppeeku ñoo tëdd. Dañuy toog ci baax bi, ñi màndeegul kay ñooy taaja boo ni tëddi.
Moussa Moussa, kon ñu màndeegul, est-ce que jotul ñu dem tëddi?
te duñu naan.
Ndax tamit est-ce que jotul ñu tëddi ñu màndeegul? Ndax déjà ñi nga xamante ni chaque jour ñu ngi yuuxu mais amul benn saafara bu ci am.
Dañoo gisoon société civile 2011 2012 bi ñuy xeex pour alternance am, président Ablaye Wade war fi jóge ak régime am. Taxawaay bi nga xam ni société civile da koo porté woon ci jamono boobu, opposition bu Sénégal ñëw dolli ko si am do njàppandalu ñenn ci mouvement yi nga xam ne dañoo nekk ci société civile ab politique. Nga xam ne politique guñu, amuñu benn appartenance politique. Dem na ba àgg ci kii fi nekk njiitu réew, président Macky Sall, soloon na dàllam dem seeti mouvement bu tuddoon Y'en a marre, société civile la bokk. Lu mu ba mu génnee lu mu wax, ay jeunes yu mel nan la gis, encouragé leen, tagg leen. Mouvement boobu tey seen njiit a ngi ci kaso bi te mouvement société civile la. Taxawaay bañ amoon ci jamono boobu te ñi ngi ko amee. Mais ñeneen ci société civile bu ñu gisoon 2011 2012 te ñu taxaw xeex ba président Ablaye Wade dellu ginnaaw, ñu ci ëpp anañu tey. Ñu ci ëpp anañu ak taxawaay ban lañ am? Lan moo tax lu fi changé? Lu fi changé? Tey la wàllu gën a ay, tey la gën a metti, tey la arrogance bi gën a bari, tey la réew mi gën a dellu ginnaaw, tey la ndóol gi gën a metti ba xale yi jël géej gi. À chaque fois nga koy gis baykat yoo xam ne dañuy bay ñëw maasale sa tool, nangu sa suuf, rangoo ñi baa doole di sim cere buur. Léegi dereeti baa doole mooy sim cere buur. Wax jotoon na waaye tey la gën a jot.
Non, tey la gën a jot.
Pourquoi pas ñu bàyyi ba heure bii? Dama ni ki ngay waxal bu la déggul, ban méthode nga war a waxee ak ban waxtu nga war a wax ak nan nga war a waxee moom pour mu dégg la. Société civile bu ñu toogee ba heure bii, parce que élection yi jàll alaaj, bu ñu nee dañoo soxla personne neutre pour mu organiser élection, faale wuñ leen. Est-ce que waroon nañu bàyyi loolu mu jàll? Li indi loolooy indi leneen, indi leneen, bañ ji Ousmane Sonko ni ciix. Société civile toog te war a arbitrer, taxaw naan nañ jox ku nekk àqam ak yelleefam, àqam ak yelleefam. Fajul dara de. Gaynde daa am gaynde gu ñuy jat, am gaynde goo xam ne déggul jat.
Comme man dégguñu. Est-ce que duñ tëddi benn yoon?
Ma ne daa am gaynde gu ñuy jat. Xam nga Salaali Mohamed simb, xam nga am gaynde yoo xam ne dégguñu jat.
D'accord, tëddi jot na kon.
Tëri jot na.
Justement, très bien dit, Baye.